Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Combat Modou Lo ak Ama Baldé war a am suba si dimanche bi. Bile combat nag ñu bëri di lam-laamee dina am am déet, waaye nag ñu bëri tamit dañuy wax que ne nag kii nga xam ne moo di Modou Lo dañ koo jekku jamono ji, ndax nag moom mu kat moom Modou Lo, Ama Baldé jekku na ko jamono ji trop trop sax. Nag ñu bëri wax que ne nag moom Modou Lo dafay daanu si bile combat. Mu nekk combat bu doy waar bu nar a am suba, ñuy laam-laamee tànk Modou Lo bi ndax Ama Baldé du ko këf comme ni mu ko këfe woon contre ki nga xam ne moo di Tapha Tine. Ndax Modou Lo kat gis nañ ko ne buy bëree dafay jiital tànku gauche bi te dala koy sexal, maanaam moom mburu tànk la na, te buy bëree yow day bëgg nga jël tànk bi saa su nekk. Te Ama Baldé gis nañ ko ne moom mu bëreem chaque jour rek dafay tànte jël tànk, ndax dalay jege, day cokkaas di génn, nga xef rek mu daal di këf sab tànk. Modou Lo di mbëru tànk, di jiital tànku gauche, Ama Baldé tànku droite, seen ñaari tànk yi di jegante lool. Mu nekk combat boo xam ne nar na nekk combat bu neex a neex, bu nar a metti. Am ñuy wax que ne sax kaawu mën na si am, Modou Lo mën na ko dóor mu daanu, waaye tamit mën nañoo këf tànkam daal di koy dëj mu toog. Lu si mën di am daal, suba la bii de combat, askanu Sénégal di ko xaar.